Dikkati na. État de droit day moo tàmbalee nax saay ci réewum Sénégal, ñu koy menacé wel ci réew mi. Dakar Times naan man démb yàggul, barki démboo njaay, ay Sénégalais amuk naqar nag ci yenn ci personnalité politique ak société civile, niki noonu ay taskatu xibaar yoo xam ne moom régime président Macky Sall day ma nga leen doon jàpp. Ñu tuddee mbir mi nag ay dérive, taxoon ba ay citoyen sanctionné ba maar day taali ci wàllu élection. Ki nga xam ni mooy président Macky Sall ku nguuram jël nguur gi nag jébbal ko président Diomaye ak Ousmane Sonko. Tey lu ni mel daanaka ñu ngi ko tàmbaliwaat gis ndànk-ndànk ci réew mi. Liiraam jëm ci ñag bi te bu amee kër du baax. Jàpp gi ñuy jàpp nit ñi ci réewum Sénégal mel ni tulleeg màlle, ñuy jàpp ay homme politique, di jàpp ay journaliste, di jàpp ñu bokk ci société civile ak ñeneen, daanaka di wane yaakaar gu yankiku ci ñenn ñi, nara mujjee nag ci loo xam ne maar day taali lañ ko mën a tuddee. Yéen kaay bi naan maan faaw ñu wax nguur gi ne ko yoon wii baaxul, ndax yoon wii moo yàqaloon say ñooñ te mën na laa yàqal. Laas yéen kaay naan kon en tout cas tëj geeg tëjji gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Moom Bougane Gueye Dany moom ma nga garde à vue. La ñu koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles ak itam diffamation. Tribune yéen kaay naan ko dee diffamation génn na ca. Laas naan kon ma yigli rek, moom président Macky Sall sax ak ñamu àndal ña ngay naqarlu dérive yi nga xam ne moom la président Diomaye ak Ousmane Sonko nekkee ci réew mi. Maître Amadou Sall naan kon ñun ñëpp ci liberté provisoire la ñu nekk. Dakar Times naan man démb yàggul, ndax lii gaa yi di def tey lii la Sall ku nguuram doon def ni ki démb. Réew mi quotidien naan kon ma ñëw, moom Bougane Gueye Dany ma nga ca garde à vue. Le Quotidien naan toog leen ma wax leen saa si tembe nag fi toppe gi toll ci réew mi. Interpellation yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Bougane Gueye Dany bank leen seen baaraam, ma nga ca garde à vue. Cheikh Yérim Seck retour de parquet la am. Politiciens yeeg société civile di ko naqarlu ci réew mi. L'évidence yéene kaay naan man tey laa lay wax nag la nga xam ne moo nekk ci procès verbal bu Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay naan man laataa nga yëgg li may ma ñëw, coow li nag finance publique bi moo ko andi. Ay chiffre Ousmane Sonko moom la Bougane Gueye Dany teggi teg fee. Lii nag moo ko nar a yóbbu kaso boo moytuwul. Du yàgg ma ni la boo moytuwul moom Bougane Gueye Dany mi ñu tàbbal ko kaso, ndax nag weddi yu muy weddi nee ñu ay chiffre Ousmane Sonko. Déglu nañ ko, tribune ay wax gannaaw déglu gi lépp lu jëm ci wàllu diffamation ak injure daal dinañ koy teggi ci dossier bi ne ko defoo. Yéene kaay bi naan maan waaye nag ña ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles, wax loo xam ne amul. Bougane Gueye Dany daal dina leen bii le PV man duma ko xaatim, ne enquêteurs yi damaa bëgg ngeen wax ma fausse nouvelle yi ngeen may toppee fan la, kañ la ak nan laa ko waxee. Yéene kaay bi naan maan ba nii enquêteurs yi waxuñu ko benn fausse nouvelle nag moom nga wax. Bougane ne leen kon nag ay chiffres Ousmane Sonko yi nga xam ne teggi naa ko tàbbal géej, te lu mu doon wax ne Sénégal fi mu toll ni ci guuta la nekk, ma taxaw ne du dëgg, andi sama ay preuve. Kon lii ngeen may toppee, te bu dee lii la maa ko wax, te bu dee am na kenn koo xam ne fi mu ne salañ salañee na salfaañe image Sénégal ca bitim réew, moom Ousmane Sonko la. Te coow li moom moo di benn ci données yi certifié wuñ ko, authentifié wuñ ko. Moom Bougane moo ko wax enquêteurs yi ne ko nag maa ngi sukkandiku ci représentant résident bu FMI bi nga xam ne nag daal dinay dëggal yile xibaar. Coow li moom moo di nag yile chiffre bu dee du dëgg, tey jii nag xel mën na tey laam-laamee am nag ci Cheikh Diba. Ba tey moom Bougane moo koy wax enquêteurs yi ba ñu ko nee ndax man nga taxaw nag daal di jéggalu su nekkee ni accusation yii nga def du dëgg. Mu tontu ne leen fonctionnaire yi nga xam ne ñoom ñoo manipuler données yi, dugal gaa yi ci guuta, ñoom ci boppam ñoo war a jéggalu paaman. Bés bi le jour naan kon diggante audition bu Yérim ak Bougane Gueye Dany daanaka turu Ousmane Sonko moo cay bicciku. Bés bi daal dina laaj yi nga xam ne laaj nañ ko ñoom ñaar ñëpp, ma nga daal di tënku nag ci weddi yi nga xam ne def nañ ko ci chiffres yi Ousmane Sonko génnee. Yéene kaay bi naan maan vaarang fi te yàggul, moom Ousmane Sonko doon naqarlu article 80 waa CAP ak RSF di sàkku daar daar ñu libéré Cheikh Yérim Seck. Moom Bougane Gueye Dany nekk ca garde à vue, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. L'Enquête quotidien naan président Diomaye ak Ousmane Sonko daw leen pëccët, délit d'opinion bii ngeen di tëjee gaa yi ab piège la, ndëgg sërëx la, bañ leen ko. Jàpp gi ngeen di jàpp nit ñi ci wàllu délit d'opinion piège la, daw leen ko. Yoo ba mu nee maam ja fu ma jaar dañ may tàccu, damaa bëri soppe, dañu ko fental, dawal tàccu yooyee ndax mooy sax faatu. L'Enquête naan tension, lii moo fi jële woon régime bii dem si yàlla si, te yéen a ngi tàmbali jàpp gaa yi ci wàllu délit d'opinion. Tension, maître Soumaré naan jàpp Cheikh Yérim Seck ak bu Bougane Gueye Dany gi baaxul ci régime bi. Les fa yéene kaay naan kon xam ngeen sot soto gaa yi nag moom la ñu def président Diomaye ak Ousmane Sonko. Ateel naan terreur judiciaire bi ci boppam lañ war a tàbbal géej ci réew mi. Putsch électoral gi nu waaja lañ war a tàbbal géej ci réew mi. Stratégie la nag ngir xoxatal gaa yi ci kanamu yoon. Bëgg-bëgg ga moom moo di opposition bi du participer na mu waree ci élection législative yi. Takku Wàllu Sénégal naan fi mu toll nii nag ñi ngi soppi sunu système démocratique ci système autoritaire ngir masquer nag tëleem. Moom régime bi nag fas yéene na paajo opposition beeg presse bi. Dakar Times naan leen ak lu mën a am bu leen fàtte ni lii moo fi jële président Macky Sall ku nguuram. Leen fa yéene kaay naan kon ma ñëw ndax Seydi Gassama ci wàllu respect ak liberté.
Liberté publique ci wàllu rupture bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci gaay yi, même loi yi nga xam ne def maa tey la woon te président Macky Sall ki gaayam doon ko jëfandikoo ngir dal ci kaw opposant yeeg taskatu xibaar yeeg activiste yi. Loolu nag duñu nangu muy wéy ci réew mi. Mu Njaay Siise naan ña ngay naqarlu li am, di wax nag régime bu yees bi ñu ànd akuk dal. Le Mandat yéene kaay naan kon en tout cas diggante arrestation taskatu xibaar ak putsch électoral, atel moom ma ngay wax ay bal. Tribune yéene kaay naan kon seen politique bi day fi mu ne ku ne ngi wax diggante Takku Wallu, Seydi Gassama ak Pape Djibril Fall mi xam le ni Sénégal daanaka àdduna wërngal këpp fi mu ne ñoo koy reetaan ndax nag tële ak jëfin gu ñaaw gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Forum du justiciable naan Comité sénégalais bu droits humains noppi gi mu noppi ci jàpp yi ñu jàpp nit yi ci réew mi ñaaw na. Le Point Actu naan kon kurpañte lii day mi ngi dalee fu ne diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, ñu ngi dégg lu ne. Seydi Gassama naan ministre de la Justice moo war a wax parquet bi nag mu dakkal poursuite pénale yii. L'Observateur naan maan loo ci manti dégg ca cybersécurité, moom Bougane Gueye Dany dafa xamle ni moom PV bi du ko xaatim. Yéen kaay Futurs Médias bi naan convocation ak législative yi, politologue yi nag ña ngi cay artu Ousmane Sonko ki gaayam, naan leen boo moytul nag retour de bâton mën na caa am. Les Échos yéen kaay naan kon Bougane ak Cheikh Yérim Seck day la leen di xaar nar naa dis gan, seen benn tànk moom daanaka ma ngi ca kaso. Laaj ba mooy ndax dossier duñ ko yóbbu instruction. Critique yéen kaay naan kon en tout cas ña ngay tënk gaay yi. Le Dakar waa naan Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck la ñu waxoon ca biti, la ñu waxoon ca biir enquêteur teggi wun ca dara. Lii ko di jee naan en tout cas gaa yaa ngi dénoncé, nee nañu ci 7 weer daanaka 10 nit woolu nañu leen, ñenn ñi jàpp nañu leen. L'Exclusive yéen kaay naan kon en tout cas Ousmane Sonko moo nekk ci xolu PV yi, te Bougane Gueye Dany nee na leen la ma waxoon duma ca deltu ginnaaw. Sénégal gii ñuy wax chiffre yi nga xam ne baaxul te mu mën a yàq image am ca bitim réew, dëgg joojee laa andiwaat ànd caag nag ka nga xam ne moo représenté FMI fii, sukkandiku ci ay kàddoom tàbbal géej kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko te loolee mën a jural réew mi guuta. L'Indépendant yéen kaay naan kon opposition bi de fi mu ne ma nga dal ci kaw nguur gi ba maar day taali. Waxtu woowu Grand Panel naan man image Sénégal daal ña ngi koy saax-saaxee ca bitim réew. 2 minutes pour lire l'essentiel naan coowal finance ak yorinam lii moo and jàpp gi ci réewum Sénégal diggante Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck, ku ci nekk sa benn tànk jàppal ni ma nga rëbës. Dogal bu mujj bi nag ñu war koo jël ni ki tey ci alxamis gi. Le Peuple Quotidien jox kàddu Thierno Alassane Sall, mu naan président Diomaye ak Ousmane Sonko bu leen nguur jey. Babacar Gaye naan Ousmane Sonko juum na su wéeree ak mbaggam nag ci soutien bi nga xam ne askan wi jébbal nañ ko ko, ndax yeewam mën naa mitti à tout moment. Sénégalais nag débat di de moo ko gënal tënk ak jàpp ay nit di leen yóbbu kaso. Loolee nag daanaka dañ koo xeex ci réewum Sénégal ba tàbbal ko géej, daf fee war a jeex. Muy Hitler, muy Mussolini ba ca Mobutu, jéem nañu waaye kenn mënu cee woon tënk ak askanam ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.